Ku ne xam na ne hôpital ak ki nga xam ne moo nekk Gaston, mu nekk nag loo xam ne nii rek la, nit ku nekk amul ku dul nitam, te lii day firnde rek ne Aziz ak Baye taxawu nañ seen waajur di Gaston. Aziz mu ngi noonu ci biir, ndeysaan, génnul, moo Baye ñu ngi ci biir oto ba. Xam naa du yàgg dara, ci ay waxtu dinañ génn. Su ko defee rek ñoom ñu jàkkaarloog presse bi, indi ay kàddu seede ci ki fi génnee di seen waajur, di seen mag, di seen lépp, di Gaston Mbengue, moom mi nga xam ne bokk na ci ku njëkk a laaj ay millions ci làmbu Sénégal. Moo fi bàyyi ko tey. Mu mel ni axlu làmb nag am nañ lu leen métti, promoteurs yi am nañ lu leen métti, ndax moom doyen la woon ci làmbu Sénégal. Ay Aziz mii rek nekk ci biir oto bi ak rakam ak liggéey. Aziz a ngi noonu sol jàllaabeem bu weex di ñëw ci li nga xam ne moo nekk. Aziz a ngi noonu, Aziz a ngi noonu, Aziz a ngi noonu, ndeysaan.
Aziz, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey da ngaa ñàkk ki nga xam ne mooy sa waajur, nga ñàkk koo xam si ni da ngay faral di wax ci ay kàddu naan Gaston suma papa la, Makan suma frère la. Boobu ba léegi ñoo ngi lay gis ngay def, nga nekk nit koo xam ne yaa ngi boole te yaa ngi defar te si nga xam. Tey ba nga yëgee nouvelle bi, Aziz, tey yaakaar naa ne am nga lu la métti trop, waaye am na mbégteel trop.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am naqar ak tiis rek, ni ko Sénégal yëpp amee, ni ko njaboot yëpp amee. Ku ne xam na tey ki ñu ñàkk muy suñu papa Gaston Mbengue Salif. Ñëpp xam nañ suñu relation ak moom. Comme ni ñu ko daan faral di waxee rek, moom suñu papa la. En dehors de mu nekk suñu papa, suñu xarit la woon, suñu confident la woon, suñu conseiller la woon, suñu partenaire la woon. Yàlla moo ma booleeg moom, ñu amoon des relations yu profondes ba ñëpp xam ko, muy njabootam, ay jegeñaaleem ak ñëpp xamoon relation bi ma am ak moom. Kon tey mun naa ni man bokk naa ci ñi nga xam ni ñi gën a ñàkk lañ, mais ñu sante ko Yàlla rek, xam ne àdduna ak loolu ñoo ànd, macha Allah.
Tey askanu làmb ñàkk nañ ku dëggu, ñàkk ku baax, koo xam ne ku ko xam xam ko ci dëggu.
Waaw, Gaston moom il est multidimensionnel. Xam naa ni nit ñi dañ ko gën a xam ci làmb rek, mais c'était un acteur de développement, un opérateur économique, koo xam ne ko amaloon réew mi njariñ la ci secteur yi nga xam ne yëpp daf ci daan évoluer. Yàlla moo def làmb lañ ko gënoon a xamee, mais il était dans beaucoup de secteurs. Sénégal yëpp ñàkk nañ, Sénégal yëpp xam nañ ni c'était une personne valeureuse, nit ku amoon njariñ la, ku amoon importance la. Yàlla moo dogal ni nag moom dafa nekkoon nit ku dëgg, ku ko xam-xam ko ci dëggoom, ci rigueur am, ci nit ku mën a défendre ay position am. Kon boog ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jël, mais am nañ ci moom yaakaar ndax xolam ak dëggoom ak mën nitam. Li ñu mën a seede ci moom mooy ku mënoon nitam la woon. Gaston moom bu xëyee suba ba ngoon ci problème mu jàmbur lay dox. Bu xëyee suba ba ngoon ci lijjanti nit ku am jafe-jafe lay nekk. Bu xëyee suba ba ngoon ci xool kan moo nekk ci xat-xat, mu dox ci, wax ci, muy famille, muy ci sa wàllu liggéey, ci sa wàllu lu nekk. Man Yàlla dafa defoon dama amoon ak moom relation yoo xam ni daf ma daan taxaw ci lu bëree bëri, ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul, lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul. Dañ daan échanger saa su nekk di waxtaan. Bi mu tëddee feebar, dem naa ba France seeti ko. Fekk naa ko fu nekk seeti ko, parce que relation boobu laa amoon ak moom. Maa ngi koy jaale jabootam yëpp, di ko jaale suñu frère Makan Mbeng. Démb bi mbir mi xewee, gëm naa ni man maa fa jiitu, nekk fa ak moom, nekk fa ak njaboot gi yëpp, ndax dëj bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gaston suñu papa la woon, suñu xarit la woon. Kon bokk Sénégal yëpp ñoo ñàkk, ñu ngi leen koy jaale. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sénégal a ñàkk, yooyu aussi ñàkk nga, ñu leen koy ñaanal bu baax a baax. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xam si ni moom mooy Aziz Aly Ndiaye, kàddu yi nga xam ne wax na ko.
Micro boobu man te ñaar laa téye, xaw ma ban laa, ñaar laa téye.
Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñi seetaan, ñi ngi fii nga xamante ni moo di Almere ci enterrement bi nga xamante ni sunu papa Gaston mu génn àdduna. Gis ngeen ko noonu, Mame Boye Diao ngeen di gis noonu, ndeysaan, Mame Boye Diao ngeen di gis noonu. Korba yaa baa ngi nii, gis ngeen ko, ndeysaan, Korba yaa baa ngi nii, Korba yaa baa ngi nii. Suñu papa Gaston, xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xara ko aljana, fi mu jëm gënoo ko fi mu jógee, ndeysaan. Korba yaa baa ngi noonu, Corbillard baa ngi noonu di dugg. Corbillard baa ngi noonu di dugg. Corbillard baa ngi noonu di dugg. Ndeysaan, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Ak ñi fi fekk ak ñi ko fi fekk ñëpp. Mi ngi noonu. Dernière minute gas. Dernière minute. Dernière minute yaa ngi noonu. Dernière minute baa ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi nii dañ koy jullee. Mel ni dañ koy jullee ba pare. Ndeysaan, gis ngeen ko noonu mbokk yi. Ñu koy arrière di ko yóbbu ci jumaa ji ngir jullee ko ba noppi jébal ko sunu borom. Ndeysaan, Gris Bordeaux mi ngi noonu ak waa ji nga xamante ne moo yor almeer yi. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Gis nañ ne ki nga xam ne mooy suñu père Gaston nag mu ngi ñëw ci këram gu mujj.
Këram gu mujj.
Fii ci sëgg yu Yoff.
Ndeysaan.
Rek mooy géej la woon. Kenn mënul woon xam fa muy commencé ak fan lay teeree. Parce que di nga ko sóor fii mu génn la feneen foo xam ne beneen facette boo xam ne. Et puis nag c'est quelqu'un qui avait de l'imagination dans les initiatives. Et Gaston Production était tellement bien structuré qu'à chaque lendemain de combat dañ daan def une évaluation pour xool quels sont les manquements, quels sont les impairs, pour xool yan moo doxul, ñu corriger ko. Gas noonu lañ doon def. Et à la veille, l'avant-veille d'un combat, vendredi dañ daan ñëw xool quel est le dispositif qui a été mis en place. Samedi ñu toog ne dispositif est-ce que baax na. Ñu dem la veille de ñun de tout le temps bu ñu daan def branding combat yi, dañ ko daan def le samedi. Demba Diop, le samedi après les matchs. Dañ fa daan toog ba ay minuit di def branding bi. Le lendemain su gas ñëwee bu xoolee branding da eh Mbaye Jacques dindil bii, non dindi Aline Gueye kaay leen dindi bii, dindi bii. Donc ça veut dire que c'était un manager. Et je pense que Gas, man li ma gën a frappé ci moom, y a eu des moments une équipe quand même des personnalités du Burkina Faso sont venues pour Gas jox leen ay cours de management parce que ils étaient impressionnés par la manière dont il manageait Gaston Production et il manageait ses combats. Donc loolu moo lay won ni donc ànd nañu fu nekk. On a fait le tour du Sénégal avec le championnat de lutte avec frappe. Des fois daawul sax dem, dafay wax Mbaye Jacques jiital délégation bi, mooy ànd ak arbitre yi, yóbbu arbitre yi dem jiital délégation bi ñu organiser. Donc loolu moo doon wax ba pare Gas dafa mën nitam. Lu wax Gas dafa mën nitam. Gas nitam bu bëtam xonqee sax mu ne la lan la. Bu amee naxar fajal la ko. Gas bu déggee ci yow sax tiis wala dara mooy njëkk ci kër ga. Donc loolu tey mbooloo mi ngi fi gis nii dañ ko fay jëfam. Mais nag jëf bi aussi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla au moins lépp lu mu def ci lu baax, Yàlla na ko ko Yàlla fay firdaw si jannat. Waaw, parce que man tey su may wax ci Gas ba suba mun naa ci wax ba suba ba gannaaw suba. Parce que koo àndal 30 ans. Boobu boutique bi mi ngi nekk pratiquement, ma nekk jeune journaliste, boutique bi nekk fële ca Faidherbe ba différence boutique. Après boutique bi jóge fa dem fi nga xam ni moom mooy Georges Pompidou. Donc ñu ànd amaat siège comme en face stade Iba Mar Diop Ricis Gaston Production, amaat siège donc Scorpion. Donc ñuy ànd ba donc loolu da lay won ni donc man du woon mag ci man, mais papa la woon ci man, parce que même des fois dama daan def loo xam ne du yoon sax, mu woo ma ne ma non, je ne suis pas d'accord, lii ak lii ak lii ak lii lii, wala kenn ma xeex ak kenn jàppandi histoire ak kenn moo ñëw ne non Mbaye Jacques kaay nga jubóog diw wala diw ak diw la, te man sama kilifa la woon. Donc loolu moo leen doon daal man daal lépp lu ma ci mën wax mooy damay ñaan Yàlla may ko vraiment firdaw si jannata bu feex a feex a feex. Et puis ñi mu bégal, njaboot yi mu bégal, ñi mu teral, Yàlla na ko ko Yàlla fay àjjana. Parce que xam naa ne bu ko Yàlla fayee àjjana, li mu def lu baax su ko ko Yàlla fayee vraiment nit ñi di moom au moins dina tëdd àjjana. Tey dafa amoon benn mission bu mu ñëwoon ci sur terre, sa mission a été accomplie. Dañ koy ñaanal Yàlla mu reposer en paix, Yàlla may ko vraiment àjjana bu neex a neex, Rasulullah doon wettalam.
Jërëjëf Mbaye Jacques.